Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu wa sallam barik ala nabina Muhammad. Mbokki, asalaamaaleykum. Ñëwaat neen ak yéen si beneen leçon si di soxal mbiru portable yu bees yi, muy Android ak yeneen demee noonu. Donc tey dañ leen indil benn mbir bu rafet a rafet bi nga xam ne mu ngi am si WhatsApp, te ñi koy seetlu, faral di seetlu ñun ñëpp fan yi yëpp. Donc balaa ñoo commencé vidéo bi, ñu ngi leen ñaan ngeen bës abonné, comme ni ngeen koy gis nii, s'abonné si biir chaîne bi pour lépp loo xam moom mooy tutoriel ñëwal leen saa bu nekk. Donc ngeen bësaale tamit cloche bi nii pour mu leen di ñëwal saa bu ñu dugalee, incha Allah. Donc application bu ñuy utiliser tey mooy application bi. Ku ko bëgg mën nga dugg Play Store, tur baa ngi nii, nga téléchargé ko, wala lien bi mën nga ko jël si biir si suuf vidéo bi. Donc application bi li liggéey moom mooy day def texte yi, day def emoji yi. Par exemple nga bind texte, sa bind bi nekk emoji. Donc comme ni ngeen ko gisee nii, love, ñu bindee ko comme façon bi ñuy def nii. Donc loolu mooy liggéey application bi. Dañu xool nan lay doxee, incha Allah. Donc ginnaaw bi ñu ko téléchargé ba pare ba def ouvrir, donc bu ñu defee ouvrir, dinañ am interface kii bi nii, comme ni ngeen koy gisee nii. Donc ñu bind love, comme ni ngeen koy gisee, love, bind neen love. Bu ko defee ñu jaaraat fii tamit, choisir emoji bi nga xam ne moom lañ soxla, bu ñu neex, emoji bu ñu neex. Par exemple ñu choisir bii nii. Donc boo leen ko gisee, di ngeen gis love, yéen a ngi gis nii. Donc am nga ay paramétrage fii nii. Fii ngay choisir background bi, soo neexee couleur bi nekk rouge, soo neexee couleur bi nekk beneen kii. Fii ngay choisir horizontal wala vertical, donc mu mel nii par exemple. Donc fii ngay choisir gauche wala droite par exemple, comme ni ngeen koy gisee nii. Donc fii ngay choisir taille bi, donc taille bi nan lay toll quoi. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, day rëy. Donc suñ choisir taille bi, day rëy. Donc foofu loolu mooy paramétrage. Donc suñ paree si paramétrage yi, donc comme gis neen, ñu changé background bi, defaat ko blanc comme ni ñu neex rek. Donc comme gis neen suñ léegi nag, lu des moom mooy nan lañ koy def ba envoyé ko si réseaux sociaux yi, par exemple WhatsApp. Donc dañuy utiliser WhatsApp. Donc dañuy teg seeni loxo fii rek. Donc dinañuy sélectionner tout. Buñ tegee suñu loxo fii, ñu sélection tout, sélectionner lépp, copier ko. Donc ñu génn dem WhatsApp. Donc suñ génnee dem WhatsApp, ñu coller ko si ki ñuy envoyé message texte par exemple. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, ñu envoyé ko. Donc soo ko envoyé, di nga am texte bi comme ni ngeen koy gisee nii, love. Texte mun yaay xool texte bu la neex, mun nga ko si bind. Affaire bu rafet la, macha Allah. Ñu bëri dañ ko doon laajte. Donc kon yoon baa ngi noonu, gis ngeen ko. Amaan na yeneen leçon yi ñëwaat si fan yi nii, incha Allah, si mbir yu soxal WhatsApp, ay mbir yu rafet a rafet a rafet. Ba leen fàtte rek abonné si chaîne bi, di partager vidéo yi, di j'aime tamit. Donc pour jàppale chaîne bi mu dem di si kanam, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.